Fecc leen, fecc leen, fecc leen, yóbbu ko, yóbbu ko, yóbbu ko, waral ko. Sey Doro DG Doro wax ko. Na bari, na bari. La ilaha illallah. Ci bis.
Waaw, calme, calme leen tuuti nag, calme leen tuuti, waaw. Macha Allah, merci beaucoup. Amu leen morom, namoon naa leen. Soirée bi dafa spécial, ngeen préparé ko yéen ñëpp, ma xam ko ndax loo leen nekk rek dama ko yëg.
Dëgg la.
Clara wax ko, waxaat ko, def ko, defaat ko. Ren na mu tombe ñu nekk fii, ñëw bëggal leen ci. Waaye morceau bi may bëgg a def nag, dama ko bëgg a may kenn koo xame ne dafa def fierté Sénégal, di fierté Médina, di sama jigéen boobu nga xam ne mooy Astou Mbaye. Astou nag dafa nekk noo jigéen joo xame ni dafa nekk bitim réew ak jëkkëram, di fa def ay defin yoo xame ni yu baax la, ba tubaab moom ku mu ràññee rek seetlu na la, seetluwaat la.
Dëgg la.
Fierté la mu jóge Médina nag ñëw spécialement ci soirée bi. Te ma xam ne morceau bii ñuy war a def fi mu ko toll moo tax ma ko koy may spécialement, di ko dédié à Astou, di ko féliciter, di féliciter jëkkëram ak ñi mu àndal yëpp ci soirée bi. Jibi may doxal.
Jërëjëf.